Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. Kon la ca gën a fës, geneenu ko lakk ci beneen bâtiment administratif bi yoon kon building la, septième étage, ministère de la Justice. Ni kon moo di département ba nga xamante ni fa la ñu dugal rek lu jëm ci archive yi. Taskatu xibaar yi ba ñu fa xëyee tey ji kon dañu leen a tere ñu àgg ca béréb yi. Wàllu xibaar ba tey ji, bisub tey Sénégal jagleel ko wàllu ko cet, rawatina ci loxo yi. Ñu gis ni l'hôpital am na ñoo xamante ni dañu fay ñëw, waaye fa la ñuy jëlee seen jàngoro ndax ñàkkuk cet googu ci loxo yi. Danañu ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Danañu demit ba ca bët saalumuk réew mi ak 12 yi nga xamante ni daal dinañu leen di kon teg loxo. TFM am na ñoo xamante ni dem na seeti seenu ko njaboot, am na it ñu ci yëkkati seen kàddu, joxoñ baaraamu tuuma ONG yi nga xamante ni ñoom ñooy financé yooyey déminage. Di ngeen ci dégg ñenn ñoo xamante ni seen xam-xam kon màcc na ci wàllu woowu. Danañu wax it ci meneen mbir, wàllu aada ak cosaan. Youssou Ndour, lauréat kon prix Polar Music Prize 2013, daal dinañu ko koy tabb. Kon ndaje moomu nag ñi ngi ko jàpp ci weer yi ñuy dëgmal. Dinañu ci gën a indi ay leeral ci kanam tuuti. Moom ak kon keneen beneen woykat, Kaja Saria, ñoom lañu ko boole mbir mi. Lauréat beeg prix bi la mu wundu, danañ ko leeral ci kanam tuuti. Naka noonu tàggat yaram, yéen kaay la ñu xëyee tey. Mamadou Mouhamed Ndiaye moom moo ko fas yéene faram-fàccee ni tuut ñu yaatal loolu yëpp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di leen sant ci ànd bi ak TFM. La ñu koy tàmbalee marche bi nga xamante ni Parti démocratique sénégalais nam nañu ko amal kon ci àllarba ji ñuy dëgmal, maanaam suba. Préfet bu Ndakaaru kon daal dina koy tere. Ca banlieue ba la ñu ko jàppoon. APS moom moo joxe xibaaru ko tere googu. Préfet kon tere na ko. Kii di Mamadou Mbodj xamle ni menace la kon ci trouble à l'ordre public, bu ñu moytuwul dalu ko dëkk bi ñu yëngal ko. Foofa la ñu sukkandiku kon nee nañu ba tere marche boobu nga xamante ni Parti démocratique sénégalais jàppoon nañu ko ci àllarba ji ngir sàkku ci yoon ñu teggi loxo kii di Karim Wade. Ak lakk guddik biig la kon ca building administratif, nañ leen ko waxee ci ndorteel li, septième étage. Bureau boobu nag jàpp nañu ni fa la ñu denc ay këyit, wàllu archive la. Kon daal dinay lakk tey ji nag ba nga xamante ni presse bi xëy na fa, dañu leen a tere ñu àgg kon ca béréb ya. Nee nañ kon ay këyit daal la ñu fa doon denc. Ministère de la Justice nag xam le na ni kon ab l'enquête danañu ko ci ubbi, ndax du ko guléet ci wàllu bâtiment administratif lu ni mel kon di tàkk. Niñ ko waxee bi yoon building la woon bi ci guddi booru 2 heures du matin. Leneen ci wàllu xibaar ba tey jii, daal nañuy taxawal ñoom ak kuréel ay ndaw lañ bokk kon ci APR. Nee nañ nag dañu fas yéene rek tontu nag lépp loo xamante ni manifestation la bu PDS nar a def jëmale ci traque des biens mal acquis bi ñu gis ni dañu leen ci kon ciblé. Ñu gis ni nag ñoom waa PDS dañu caa bëgg a dugal politique ba waral nag fu libéraux yi taxaw, ñoom it danañu fa taxaw ci weneen wàll ga. Aline Diallo bokk ci kuréel googu ñu taxawal bees daal na ci indi leeral ci micro Aminata Bari Sow.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon réew mi pendant ces 12 ans là, ñu ñëw ci kanam justice sénégalaise, ñu justifier seen gestion. Ci processus boobu ñu gis am na ñi nga xam ne, comme li waa ji wax, dañu leen arrêté même avant que Wade wàcc, kenn mbibul benn mot. Tey ñu arrêté kenn rek, nit ñi jóg, ñu organiser fii marche de gauche à droite. Ñu ne acte yooyu ñu posé acte politique la. Donc su fekkente ne dafa desoon rek ci justice, dañuy bàyyi justice def liggéeyam. Mais comme que commencé nañu poser ay acte politique di détourner opinion nationale bi ak internationale bi, ñun tamit il faut que ñu jóg comme nu ñu nekkoon avant, ñu boolaat nekk benn, continuer xeex bi, parce que xeex bi mooy du seulement Ablaye Wade jóge fii, mais que ñu mettre sur place un nouveau type de Sénégalais, mooy képp koo xam ne am nga ndombo tànk ak li ci munta nekk, boo fi jógee nga mun a rendre compte.
Ba tey leneen ci wàllug xibaar, ay charte yoo xamante ne Assemblée nationale bëgg nañu ko yëraat. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar kon daan nañ cay joxe seen xaddu ci nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci nguur gi. Gis nañu ni charte wu demee ne bi dàqoon kon Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo, bu ñu ko yëraatee yeesal ko kon day nekk loo xam ni yoon la Réparation ak njuumte lay doon kon rëq-rëq gu ñuy saafara. Libéraux yi ñoom gis nañu ni lu ni mel kon tegiwul fenn. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck, Mohamed Dieng ci reportage.
Loi yi ñu am mbébét neenal te président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar biiral ko jamono ji, coow la jur ci diggante ñu farok nguur gi ak kujje gi. Libéraux yooyu jàpp nañu ne neenal jàpp Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo dëppoowul ak yoon.
Dinañu annuler décision bi nga xam ne moo génne woon Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé ci assemblée. Boo annuler décision bi, xam nga lan moo ci tegu? Mooy ñu rembourser ko salaire yooyu mu fayekul woon. Te loolu avocat bi bind nañ ko, ñoom bind nañ ko président assemblée nationale jëm ci la ñu jëm. Moonte bon ñoom xaalis bi nit ñi soxla ñu ko, ñoom rek ñoo ko soxla.
Djibril War di président commission des lois bu assemblée nee na àndul ci gis-gisu libéraux yooyu.
Yoon may na leen ñoo xam ne sax dàmpaay wi, mais li nga xam ne diir gi desoon pour ñu fay leen seen salaire député, ñu xëy suba ëpp leen doole no doon ñëw assemblée. Donc démissionné wuñu parce que amul fenn fu ñu bind ni la ñoo démissionné ni ko article 7 bi waxee. Donc ñoom ñu leen bëggoon dàq, dàquñu leen, xëy suba dañoo démissionné. Démissionné doo ko waxal nit ki, nit ki mooy xëy suba bind kayitam jébbal ko assemblée ci ay conditions yu leer a leer ne man démissionné naa.
Coow li ci diggante ñu farok nguur gi ak kujje gi yamul foofu, bokk na ci xiiroo 30,000 yi ñu nar a jox ndawal réew mi ngir ndàmpaay.
Alors dama bëgg ñu arrêté wax ji ñuy wax. Ku doon sàcc ñu jàpp la, da nga war a wax ni jàpp nañ ma, mais bul justifier ne lii doon wax may sàcc. Augmenté nañ ko, kenn yëgu ko, foogoon nañ ni kenn du ko yëg. En catimini lañ leen ko doon jox, mais nañ ko reconnaître, affronter les populations.
Xalaat ni député bu ñëw yokkal leen, yokkal boobu pour puukare la wala bokk loo xam ni lépp de rupture.
Ginnaaw nee na luwaay yooyu mën nañu jàpp ne boo moyul beneen pàcc ci xiiroo ji dox diggante kujje gi ak farandoo nguur gi dinañ ko gisaat.
Cheikh Abdou Khadre Mbacké dellu si ci meneen mbir nañu ko waxee lakk ga woon ci suba tey ji ci assemblée kon building septième étage Ibou Diouf xëyoon na fa, waaye jafe woon na ci taskatu xibaar yi ñu àgg ca biir.
Ci xibaar yi ñu am, bureau d'archive nekk bu ministère de la justice dafa amoon ab lakk. Loolee xew booru 2 heures du matin. Loolee xew ay fan yu néew gannaaw bi kenn si ñuy layul nguur gi di avocat bi ñuy woowe Moussa Félix Sow amee ay jafe-jafe ci makkaanam, te ci loolu ay kayit yu bëri lakkoon ci. Loolee samp ab laaj ndax doole lu tombe la, ndax dafa am itam ñu tëggat rek lépp lu aju ci wàllu yoon fii ci réew mi. Taskatu xibaar yi demoon ca béréb ba ngir taataan fa ay xibaar, jotuñu dugg ndaxte dañu fekk ay takk der ci buntu ba, ñu xamal leen ne kenn joxu leen digal ñu dugg ci biir ngir mën a def seen liggéey ni mu waree. Waa ministère de la justice naka noonu ci la ñu xamle ne dinañ génne ab bataaxal ngir àddu rek jëmale ko ci wàllu làkk boobu. Naka noonu fii ak i waxtu yu néew dinañ xam rek taxawaay bi nga xamante ne ministère ci la ko jël ak itam nan la ko gisee.
Dem ba ci bët saalamuk réew mi ak otage ñañu teg loxo kon dañ doon yëngu ci wàllu dindi ndell ca Casamance, ñu toll kon ci 12. Croix Rouge xamle na ni kon mi ngi en contact ak groupe rebelle bi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp kon 10 démineur yooyu 3 fan ci weeru mai la woon. CICR di sàkku nag ca ña def lu ni mel ñu xool bu baax yan anam la ñuy téye ñooñu, te it may leen sax ñu mën a àgg ci otage ngir dalal xelu ko njaboot gi. Nee nañ it bu ko ñaari parti yi sàkkoo ñoom mën nañ cee dox ay tànku jàmm. Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy di dellu si ci yëf yi.
César Atoute Badiate moom nag dafa tere woon ni démineurs yi bu ñuy egg ci ligne rouge bi, ndaxte chef de guerre bi mu ne bu ñu fa eggee loolu day jox doole ennemi bi, ba pare kooku mun na ko attaquer ci saay bu mu ko neexee, ba pare moom dina ci am ay tolof tolof. Loolu moo waral ñi daal di jàpp 12 démineurs yi. Comité international bu Croix-Rouge moom fu mu nekk nii mu ngi en contact ak chef de guerre bi ko di César Atoute Badiate.
Le CICR est en
CICR di Croix-Rouge international, ñun kat mën nañoo biral fii ne ñi ngi jokkoo ak groupe bi jàpp 12 démineurs yi doon liggéey foofa sa Nyassia 3 fan ci weeru mai boobu ba léegi. Sàkku nañ ci groupe rebelle boobu rek ñu daal di sàmmonte àq ak yelleefu démineurs yooyu. Wax nañ leen tamit suñu yéene dem nemmeeku jàmmi yaramu démineurs yooyu ñu jàpp, te tamit ñu daal di ubbi ay waxtaan seen diggante nguur gi, te waxtaan su naree am ñun noppi nañ ngir yombal yooyee waxtaan.
À la demande des parties concernées.
Ci xalaat docteur Apakane Diémé, cercle intellectuel bu MFDC, moom nag mu ne César Atoute Badiate fu mu nekk nii pare na pour négocier pour ñu daal di libérer 12 démineurs yooyu, wante dafa bëgg a am assurance ci seen identité.
Ci 12 ñooñu ñu jàpp, ñett jigéen kon ña nga ca biir. TFM dem na seeti kenn ci ñoom ak njabootam. Soxna sañu jàpp, Sophie Aïdara la wi, am na lu toll ci 57 at. Seeti nañ kon magam Papa Daouda Badji, moom nag béral na ak njàqareem ndax nee na amul benn nouvelle kon ci raqam jooja. Ci wàllu woowu nag moom la mu jàpp moo di ca Guinée Bissau la ñu leen téye. Am na kàddu yu mu ci yëkkati nag ci micro Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Ci tànge ak jaaxle, jóge sa kër ak jàmm mbaa jóge këram ak jàmm, nga toog ba guddi yow gisuloo ko, doo mun a nelaw. Nga xëy ñu ne la am nañu ko jàpp, nekkul donc si sagoom, donc naqar nga si mun a am ak tiitaange bu métti. Waaw, donc ñun li ñuy ñaan mooy ñu bàyyi leen, ñu xam ne du ñoom duñu ay politiciens, du yëfu politique, liggéey li ñu doon def. Donc comme liggéey si jàmm la, pour jàmm ñëpp la, ñu bàyyi leen parce que MFDC suñuy mbokk lañu, suñuy rakk lañu, suñuy doom lañu, suñuy xarit lañu. Depuis boobu man essayé naa depuis vendredi su guddi, samedi maa ngi woote, mais chaque fois bu ma wootee si boîte vocale lay tombé. Waaw, donc mënuma wax ak moom. Donc boîte vocale bi en créole daal liñ may tontu, li ñuy wax man nag dégguma créole. Waaw, mais je sais que c'est en créole, je sais pas en portugais, defe naa portugais la ou créole daal. Service bi am nañu contact ak ñoom parce que woon nañ ma, seet si nañ ma. D'ailleurs wax nañ ma jël si sax fii si ngoon incha Allah pour ñu mun a dem ñoom tam ñu jox ñu information yu ñu amee, parce que situation yi demee nii bu amee, li gën a rafet mooy service bi comme ñoom ñoo leen fa yóbbu woon, donc ñoom tamit seen devoir mooy ñuy jox parents yi ay renseignements.
Ñooñu ñu jàpp nag li muy firndeel moo di kon fipp yi ñu nga ba tey dëgg kon ca Casamance. Loolu nag di indi rek gàllankoor ci négociation yi nga xamante ni sumboon nañu ko. Kii di Saliou Samb moom ñam ca joxoñ baaraam ci situation bi ñu toll tey moo di ONG yi def kon opération de déminage yooyu. Babacar Justin Ndiaye di kon politologue, moom la mu wax moom moo di rek ni lii day wane ni kon njaw des na xamee ci jàmm dañu wut ca Casamance. Fatima Ba Diafara Ba moo gisee ak ñoom.
Kaddu yaa ngi wéy di jip jëm ci 12 démineur, maanaam ñuy sulli ay ndell ca Casamance yi ñu teg loxo. Loolee am ñu gis ne day wane ni rébellion bi jeexul foofee. Ñeneen joxoñ baaraamu tuuma ONG yi nga xamante ne ñooy financé déminage yi.
Seen défense la, mais ñi koy def xawma lu tax ñu koy def. Xam na am na disposition financière, loo tax il faut que pour justifier ñuy dépenser xaalis bi ñu naan dañuy déminer, mais surface ñu naan dañuy déminer, bu ñu ko déminer après rebelle yi ñëw miner ko, lan lay njëriñ?
Des défis nouveaux, des équations inédites yoo xam ne yii MFDC mu ngi koy won Macky Sall. Te loolu li ko waral lenn la rek, comme ñu ngi ci waxtaan, ñu ne ñoom ñu ngi ci waxtaan, waxtaan yi ni waxtaan yi jàmm nag su amee ci conflit bu demee nii, ku ne dafay fexe ba su ngeen seqee table ji lam bëgg mu am ko.
César Atoute Badiate nag ñu bëri moom la ñuy jàpp ne moo ko def, ñi gis ne li war a tax mu def loolee bëri na.
Seen défense la ñu ñëw pour dindi ko, dafay mel ni dañ leen di xeeb.
Moom mook ku demee nii Salif Sadio dañ xamante woon, ilifante woon, après ñu tàggoo. Léegi nag bon nag wujje moo dox seen diggante. Alors façon wujje boobu itam dafay feeñ ci xeex bi, day feeñ ci négociation yi. Bon, waaye nag comme lii prise d'otage bi mu ngi amee boori Nyassia, ce qui veut dire que cette fois-ci Yaya Jammeh moom du jouer rôle. Ki ma gis mu war a jouer rôle moo di ko demee ni Guinée-Bissau.
Démineurs yi bu ñu fa nekkuloon nag loolu du am, parce que bu ñu leen enlever loolu dafay mel ni dañu def benn pas en avant, def trois pas en arrière. Loolu nag dina gàllankoor négociation bi.
32 at rébellion bi mu ngi am ca Casamance, ñu bëri jàpp ne loolee dafa doy ba tax na ñuy sàkku ci nguur gi ñu def ci seen kéem kàttan ba loolee mën fa jógee.
Wàllu wérgu yaram ak bis bi Sénégal kon jagleel li nga xamante ni moom mooy cet ci wàllu ko loxo, ñu daal di ciy taxaw kon amal ci am ndaje ci suba tey ji ngir nag gën a sax sensibiliser personnel médical bi ñu yëngu ci wàllum paj mi, ndax xam na noo xamante ni bu ñu ko doxalee du ñàkk ay malade yoo xamante ni dara dalu leen woon, waaye bu ñuy ñibbi dañuy wéyaale kon ak ay jàngoro la ñuy jëlee biir l'hôpital. Waaye te ñi nga xamante ni noonu la nit ñi kon di nuyoo, am na loo xamante ni indi na ko tey ji ci wàllu wér-gu-yaram, lépp nag tukkee rek ci cet goo xamante ni waroon na mën a am ci loxo yi mu des. Kii di kon Marième Faye Sall, soxna sa njiitu réew mi, ba tey ci wàllu wér-gu-yaram.
Moom ma nga woon ca district sanitaire bu Mbaaw bi yoon ma nga soxal wàllu xeex kon jàngoro yi sida. Mu xamle ni xeex boobu dana ca waxtaan ak yeneen soxna yi njiitu réew mi ngir ñu gën caa taxaw. Ibrahima Kamara.
Xeex jàngoroy sida mi nga xam ni dafa yàpp lool réew Afrique yi, rawatina si jigéen ju warul ji, moo taxoon première dame Marème Sall nemmeeku ji woon waa Diamaguène Sicap Mbao.
Défi bu njëkk bu am solo ci askan wi yépp ci àdduna bi moo di xeex jàngoroy sida.
Jàngoro ji xeex ko dem ba soxal soxna si njiitu réewu Afrique yi nga xam ni moom Marème Sall des ci gannaaw.
J'ai décidé de m'engager avec mes.
Décidé naa engagé wu man ak samay nattangoo soxna si njiitu réew Afrique yi ngir xeex jàngoro ji ba jigéen ñi ak ndaw ñi mucc si.
De la mère à l'enfant.
Fexe ba am génération buy mucc ci jàngoroy sida mooy mbébét bu gën a rëy, waaye faw loolu jaare ko ci fanqantal ndaw ñi ak jigéen ñi ci wàllu wi.
Kon xel na dal te xam ne sida, xeex sida dana am ñu taxaw pour jàppale ministère de la Santé, muy première dame avec ses sœurs des autres pays d'Afrique. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Seen mobilisation bi rafet na, defar ngeen ba mu tëb.
Kuréel bi di Fondation Servir le Sénégal, moom Marème Sall jiite ko ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu wérgu yaram ànd ak naataangoom bi yor wàllu jigéen ñi, bëgg nañu fii ak 2015 ñu jëlee fii jàngoroy sida.
Gannaaw mbirum wérgu yaram, aada ak cosaan ak Youssou Ndour, lauréat prix Polar Music Prize 2013, moom woykatu Sénégal bi nekk léegi ci gouvernement bu Abdoul Mbaye avril 2012 ba tey jii. Moom nag moom la ñu jox raaya googu ay ak woykat bi di Kaja Saria. Benn communiqué officiel bu tukkee kon ci conseil d'administration prix bi nekk kon ca Stockholm, capitale bu Suède, ñoom ñoo siiwal lu ni mel. Ñoom nag jàpp nañu ni Youssou Ndour kon def na lu am solo ci wàllug woy, moo waral artistes yu bari ne fi ñu tànn ko ci kon conteur, poète, chanteur la ñu wax des louanges, artiste waaye it historien oral. Moom Youssou Ndour kon la ñu jox prix boobu. Mbir mi nag 27 août 2013 la ñuy jël kon boobak raaye fas ko yéene jébbal. Ndaje moomu nag dinañ ko transmettre, nee nañ en direct sax ci télé bu nekkee foofa ca Suède TV4. Am na it ay koppar yoo xamante ni dana ca toftalu. Ku demee ni Pierre fii ci réalisation bi nee na bëgg na ci wàllam, di ko xaar kon ci njiitu kër gi ñu naan ko félicitation. Ba tey ci wàllu aada ak cosaan, 40e anniversaire Super Jamono, amical fans Super Jamono ñoom daan nañuy saisir mbir mi ngir dellusiwaat ci parcours artiste bi di Omar Pène. Waaye it bilan AFSUD def nañ ko, exposition la ñu def, ay portale yuy fàttali jaar-jaaru artiste bu mag bi Ibou Diouf. Amadou Biagui.
Ab exposition la ñu amal rek ngir fàttaliku 40 at yi nga xamante ne Omar Pène def na ko ci wàllu musique, ànd ci ak Super Jamono. Loolu itam dina may fans yi nekk ci AFSUD ñu xool seen jaar-jaar.
Qui est né avec une vision très claire.
AFSUD ab mouvement la boo xamee ni dafa juddu amay objectif yu leer nañ. Ci banderole yi sax soo gisee ñu ngi ci bind AFSUD pour une culture du développement, maanaam fexe ba nu ñuy def ba gën a jëm kanam. Loolu bokk ci objectif association bi. AFSUD mouvement la boo xamee ni nag dafa war a fexe na la ñuy def ba gën a suqaliku ngir war a gën a mën a wecce wante ak it tamit di tàggat gune yi.
De Omar Pène.
Diiru 10 at ñi nga xamante ni ñooy AFSUD ànd nañ ko ak Omar Pène, ñu profito ci xew-xew bi ngir fàttaliku li nga xamante ne def nañ ko ak li leen dese.
Mais aujourd'hui, la culture philosophique artistique.
Li nga xam ni mooy culture philosophique ak artistique bi Omar Pène doon sooke, mu di fexe ba mën am moral bu dëgër ngir mën a jànkonteel jafe-jafe jamono.
Et faire face à l'adversité.
Avec Omar Pène, j'ai beaucoup appris.
Maak Omar Pène yàgg nañu lool, jàng nañu it lu bari ci sunuy jaar-jaar àddina. Ba ñu doonee ak gone ba léegi, bëgguñu woon rek topp li nga xam ni day doon lu yomb ci suñu dund rek.
Faire de la facilité.
Gannaaw exposition bi AFSUD amal rek ak i photo yu taaru, Omar Pène indi na ci marché bi benn album bu 10 titre. Omar Pène tànn 10 morceau yi gën a ràññeeku ci biir 600 woy yi mu jot a def ba mu nekkee Super Jamono. Loolu lépp ngir mën a waajal li nga xamante ne mooy anniversaire bi.
Gannaaw Omar Pène, seen petit génie, benn émission bu bees kon ci Télévision Futurs Médias, ñu jagleel ko kon tout tànk yi, di may kon gone yi ci seen programme lañ leen di jàngal, ca la ñuy sukkandiku ngir école yi kon di compétir, xool ku ca gën a xarañ. Ñi yëngu nag ci wàllu njàng mi rafetlu nañu lu ni mel. Du ñàkk laata xibaar yi jeex, Cheikh Tidiane Diawo kon dellusiwaat ci boobu émission, wax ba tey ci wàllu tout tànk yi. Mu mel ni yitte la kon ci Sénégal, loolu waral ñu lëkkaloo ci kon ak réew yu bari, amal kon am ndaje ngir xool rek nu ñu mën a def ba suqali gone yooyu seen nekkin, rawatina bi nga xamante ne am na ay objectifs yu ñu tëral fii ak 2015, réew yi war ca àgg. Fatou Bintou Konté, Kolo Cissé.
Suqali li nga xam ne moom mooy nekkinu xale yu ndaw yi te jàppale leen ngir ñoom ñëpp mën a dugg ci l'école yi. Sénégal ak yeneen dëkk africain yi dañoo taxawal ay stratégie yoo xam ne dana tax xale yi ñu commencé seen ndorteelu jàng ci yoon.
Liggéey tey di càmbar ci li nga xamante ne mooy secteur petite enfance, wàllu tout tànk yi ñi am 0 ba 8 ans, ah 8 ans, voilà. Ñuy liggéey tey pour xool li nga xamante ne mooy problème yi fi état bi tollu tey au niveau africain, au niveau Afrique francophone, ak fu ñu ko mën a jëmale pour mën a réussir li nga xamante, atteindre li nga xam mooy les objectifs du millénaire pour le développement.
Moom bi ne Sénégal nag, ngir mu mun a atteindre li ñuy wax OMD moom fileeg 2025, dafa war a def ay jéego yu bëri ci wàllum scolarisation xale tout tànk yooyu, ndax bu ñu xoolee fii ci mim réew, taux de préscolarisation bi jamono ji 11% rek la.
Boo jëlee 20 100 xale yoo gis, ñu ngi ci 11 lu topp tuuti yoo nga xam ne ñoom ne ñooy jàng effectivement ci école tout tànk yi. Léegi nag Sénégal li mu bëgg mooy fii ak 2025 ñu am au moins 50%.
Wante lu na saxal li nga xam ne moom mooy nekkinu xale yi ndaw yi bokk na ci koppar gi nga xam ne mooy dugg ci seeni wàll, mu di koppar gu tuuti suñu xoolee secteur bi na mu yaatoo.
Muy budget ba nga xamante ne dañ ko apporter petite enfance, nga xam ne matul sax 1%, alors que Sénégal 40% de son budget ci éducation la jëm.
Ba tax ni jamono ji ngir suqali li ñuy wax développement tout tànk yi fii ci Sénégal, faaw ñu xoolaat yenn stratégie la ñu mën a taxawal ngir mën a dajale bile koppar ngir mën leen jàppale, ndax dañoo seetlu fii ci Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñooy tout tànk yi ba tey seen dimbal dafa xaw a tuuti.
Fatou Bintou Konté, ñu lay jaajëfal. Wàllu bitim réew ca la ñuy jublu ak xibaar yu soxal Libye, waaye it xibaar yu soxal Pakistan. Danañu demit ba Bangladesh, foofa tax mu daanu faat na fa 700 nit. Maymuna Njaay.
Bangladesh, lu ëpp 700 doomu aadama lañu xayma ni ñoo ñàkk seen bakkan ci ab bâtiment bu fa daanu woon. Bâtiment boobu nag ay piis lañ fa doon defaree. Bu ñu sukkandikoo ci l'armée bi, gulet lu ni mel xew ci histoire usine yi. Pakistan, ab bombe moo fa kalaate jamono jooju, fekk na fa ab islamiste bu fare ci benn parti bu nar a dem ca jongante palub maire yi ñu dëgmal 11 fan ci weer wi. Bombe bi nag bi mu kalaatee, ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, ñu bari génn ci ak ay gaañu gaañu. Njëwriñ gi ñu dénk kaaraange gi di Mohamed Al Bargati ci réewu Libi teggi na ndombal tànkam niki tey ci talaata gi. Lii nag mi ngi am gannaaw bi milice yi nangoo ñaari ministère ci ay bés yi ñu génn.
Tàggat yaram fas yéene dellusiwaat ci kon at gannaaw génn ko àdduna Jules François Bocandé, Sénégal di fàttaliku kon doomam jooju cosaanoo ca Casamance. Njabootam kon it am noo xamante ni nam nañu ko taxawee ngir mu wéy di des ci xel yi moom Jules François Bocandé. Cheikh Tidiane Diawo. Cheikh Tidiane Diawo, kon danañu dellusiwaat. Mu mel ne élément bi sottiwul, wax ci lu soxal Casa Sports mi qualifié ci huitième de finale Coupe du Sénégal. Moom équipe bu Ziguinchor boobu nag ñaari tari kon la génne, 3 bal ci dara la ko daan, may ko kon boobu taxawaay. Entraîneur u Casa amit nu mu gisee yëf yi, waxtaan na ci ak Bakary Konté.
Naa ko wax ni ki ñu ngi doon liggéey trop ci attaque bi, mais di daaw ñoon dugal lu soo waraloon parce que dañ doon yàkkamte ak yooyu. Tey dugal nañ ñetti bi, maanaam mun nañu wax tuuti li ñu doon liggéey am na fay, am nañu fayam daal. Mais mun nañu wax dàq na de façon ñun Aline Sitoé dañuy ne rek dañ fiy jouer, dañuy jouer pour gagner. Dañ daan jouer bu baax, duñu gagner. Donc du ci ñun, peut-être leneen loon loo xam ne ñun mun ñoon wax, peut-être ñun ñoo farlu loon ci liñ doon def.
Tey mu ngi nii, liggéey nañu bu baax, góorgóorlu nañu, fexe nañu gën liggéey ci kanam, dugal nañu bi tey.
Def nañu premier mi-temps bu baax, ñu ñëw si ñaareelu mi-temps bi.
Ablaye Ndiaye mooy wax noonu, danañ ko teg léegi. Moom it am na noo xamante ni jàngatee na ko jongante bi, dénk na ko suñu naataangoo.
Def nañu premier mi-temps bu baax, ñu ñëw si ñaareelu mi-temps bi, am ñaari penalty yu ñu encaissé. Donc à partir de ce moment amoon nañ jafe-jafe pour ñëw, parce que bu mag boo xam ne mënuloo ko ëppoo ko doole, bu la jiitoo dina jafe pour nga dellu si. Premier mi-temps yi baax na trop, deuxième mi-temps bi, waxtu bi ñu waaj a dugg si deuxième mi-temps bi, si biir match bi la si lañ jël but.
Entraîneur ñaari tali nekk noonu. Gannaaw football bi, basket bi ak kon Duc mi nga xamante ni jël na coupe Saint-Michel. Bu dee nag ñëpp a ngi koy rafetlu, gis ni Duc kon mi ngi ci tableau yëpp. Ki leen di tàggat nee na kon mën nañoo gën a teey, ndax am na liggéey boo xamante ni def nañ, war nañ ko defaat nem sax Duc am na taxawaay bu rafet ci wàllu basket bi. Waxtaan na ci kon ak Cheikh Sadibou Diarra.
Ñoo ngi sant Yàlla ci trophée bi ñu do gagné, parce que bokkoon ni sunuy objectif bu ñu fixé woon équipe masculine bi mooy gagné coupe Saint-Michel ak championnat bi. Wax Grand Chelem pour man dafa teel trop, parce que équipe yi baax nañ ci championnat bi, surtout ci compétition fédération yi, maanaam UGB, Saint-Louis Basket Club, Rail, Gorée, ay club lañ yoo xam ne mun nañ loolu ku ne. Te fii tamit il faut pas qu'on verse aussi dans l'euphorie. Am na équipe yoo xam ne dominé nañ championnat bi si yeneen saison yi, lu ëpp lu ko Duc dominé te jëluñu Grand Chelem. Donc ñun match yi danañ leen jël benn par benn, compétition yi benn par benn. De toute façon lu ñu Yàlla jox ñu jël ko.
Kooku mooy kon Mamadou Keita, vice-président club bi yor lépp lu jëm ci wàllu sponsoring. Dégg ngeen kon na mu jàngatee kon taxawaayu ko Duc ak it nañu ca war a gën a mën a téyee, ndax ba tey liggéey bi des na. Ak si kon ci mbirum course fas ak deuxième édition course des promoteurs Pablo ak ay doomam, njeextalayu bis bi kon la ñu ko amal. Fexe nag ba ñu gën a xam wàll wi ci Sénégal, moom moo leen tax a jóg. Ministère du tourisme nag la ñu parrainé loon ndaje mi. Promoteur bi Madiop Lo daal nay rafetlu ndanga ndam li kon jongante yi nañu tëddee. Waxtaan na ci ak Diafara Ba.
Ñu defaat beneen grand prix, tuddee ko Khalifa, tuddee ko Youssou Ndour ak Aminata Tall. Am ñaari prix spécial boo xam ne Khalifa Sall ak Badara Mamaya. Ñu kontaan si trop, am lu rëy tamit, parce que nga organiser bis bu toll nii, Khalifa Sall teewal boppam, Badara Mamaya teewal boppam, jàppale ñu tamit.
Directeur de cabinet ministre du tourisme mi nga xamante ni kon moom la ñu bàyyile woon bés bi, daal na it rafetlu ay ndaje mi. Kon yëkkati na ci ay kàddoom, xam le ni xeet yu ñu mel dañ ko war a gën a def rek ngir nit ñi gën a mën a xam suñu aada ak cosaan. Lii la ci wax Diafara Ba.
Ñu leen di féliciter ci initiative boobu, waaye aussi di leen di sant, di leen di gërëm ci association bi ñu def ak ñun, ndaxte kat bu ngeen fàttalikoo ci ay fan yu wees, ministère du tourisme ak ministère des sports dañu signé benn protocole d'accord boo xamante ni day mën a may ministère du tourisme ñuy mën a exploiter sport yu bëri. Ñu jiital ci nag li nga xamante ni moom mooy làmb, waaye itamit course hippique. Lii nag bu njëkk rek la, waaye bëgg nañ fi ñëw di fi dellu si.
Dellusiwaat ci wàllu football, rawatina kon xibaar yu soxal Jules François Bocandé. Niñ ko waxee ci ndorteel yi, at gannaaw ba mu génnee àdduna, ñu ngi koy fàttalikuwaat am njabootam amit noo xamante ni bëgg nañ ko doxalee daal ba kii di Jules François Bocandé bokk ci wàllu personnalité yoo xamante ni fu ñu tuddatee tàggat yaram tudd leen fii, dem sax nekkatu fii. Cheikh Tidiane Diaw.
Une conversation.
À l'époque, c'était galère donc.
Ata ngi nii Jules François Bocandé génn àdduna, waaye ba léegi mi ngi ci xelu askan wi. Doomu Sénégal yépp tey jii di ko fàttaliku, di fàttaliku seen doom bi nga xam ne yóbbu na fu ne turu Sénégal ci carrière footballeur am ak entraîneur, laata feebar di ko yóbbu ci bésub 7 fan ci weeru mai ca Metz. Metz di dëkk ba mu defee ay jaloore yoo xam ne ba léegi ma nga fa tege. Waa këram di ko sargal ci ab mémorial boo xam ne dina tàmbali ci weeru fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Parrain bi di président Macky Sall. Ñu fay xaarandi ay star yu mag ci wàllu football yu ci mel ni Didier Drogba, Samuel Eto'o Fils, Yaya Touré, Abedi Pelé, El Hadji Ousseynou Diouf, Adebayor. Xew-xew yi nag dina am ci diirub 3 fan.
Jules François Bocandé génn àdduna boobaak léegi kon def na at. Lu jëm ci meneen mbir, yéenekaay yi, pàcc bu mujj bi ci journal bi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre bu Sénégal, baadu ca bàyyi la jëm. Observateur nañu loolee moo teree nelaw Macky Sall. Pape, joxol téléspectateurs yi xët u njëkku yéenekaay bi Observateur, ñu gisandoo ko. Macky Sall ak Abdoul Mbaye ànd di waxtaan. Yéenekaay bi nañu Abdoul Mbaye moo mais am nay xibaar yuy jolli jëm ci ne ay pexem bu sottee dafay jóge ci gouvernement bu Macky Sall. Loolee moom moo tere nelaw kon li nga xamante ne ji moo di njiitu réew bu Sénégal Macky Sall. Populaire nañu Macky Sall la ko tere nelaw du lool dong, ndax gars yi Parti démocratique sénégalais yi àllarba bii di ñëw mu di suba dañoo fas yéene wàcc ca mbedd yi banlieue bu Ndakaaru amal fa ab doxum ñaxtu. Loolee tax RG yi di renseignements généraux yi ña nga ne jasar ca banlieue ba jamono ji marche Parti démocratique sénégalais bi daanaka waa nguur gi dañoo mel ne ku nekk ci risque yu mat sëkk. Enquête nañu lay xeeñ neexul la tax yéene kaay bi nañu ñi nga xamante ne ji ñoo fare ci nguur gi la ñuy mijoter, maanaam la ñuy wàcc di ko waxe ci suuf di ko gun-gune moo di tere waa PDS seen marche boobee ba du am. Li am ci réew bu Sénégal mu di dundu geek ni mu jafee askan week li ñuy sàkk lu Soleil xëy ñu xamal bile xibaar moo di lan. Macky Sall moo leen xamal ne lu aju ci mbiru demande sociale bi dañu koy saafara ndànk-ndànk, dañu koy solder progressivement. Dund gi, luyaas bi, courant bi, ci gàttal daal Le Soleil nee nañu Macky Sall njiitu réew bu Sénégal nee na danañu ko solder progressivement, lu ca nekk ñu def ci ay jéego lijjanti ko ndànk-ndànk. Direct Info nañu mbir ngi mu jara lijjanti, ku nekk ci jafe-jafe, ku nekk ci xiine miine moo di APIX. APIX kër la gu ñu fi teg fii ci Sénégal mu yëngu ci wàllu entreprise, wàllu investissement ak yooye. Yéen a kaay bi nañu daanaka doxatul ak nekkam fi bañoon fee nekk gën, ndax ñii di investisseurs yi dañoo daw Sénégal, dañoo gedd Sénégal, kenn ci ñoom nekk fi di investir. Loolee tax yéen a kaay bi gis ne APIX daanaka mënoon nañu ko tëj. Libération xëy dikk ak ñun ci leneen moo di lan. Plan Jaxaay ak nañu ko doon doxalee mu di gestion ba. Journal bi nañu yoon nag dugg si na ci ñi nga xamante ne ñoom la yéenekaay bi jàppe ay sapeur pompier ñu doon wàllu Karim Wade, mu di ñoom maître Madické Niang, ñoom Omar Sarr mi ci xët u njëkk journal bi ak ñeneen. Yéenekaay bi nañu ñoom sapeur pompier yi ci boppam seen kër mooy tàkk. Ba tey ma des ci Libération ak yoonu yokkute gi nga xam ne ma nga yokkal seeni borom. Yéenekaay bi nañu jàppale na ci kër gi nga xam ne moo di ANEJ, njiit la yokku na salaire am, daf ko far sax doublé moom directeur général ba. Yoonu yokkute dafa yokk jëmale ci boppam. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci loo xamante ne ji ma ngay gën di yokk te ñu yaakaaroon ci saafara, muy lan? Fitna ja nekk ci Casamance ak doxalin wañ ci doon def ngir jàmm am ca boobile diiwaan. Fitna ja jeex. Journal bi nañu 12 démineurs yi ñu teg loxo dafa far gën a yokku ci xar mi karaw, dafa far gën a yokku jafe-jafe yi. Jàmm joñ doon sàkku ca Casamance, yéen kaay bi nañu mi ngi gën di xajam ci woowile wàlla. La si kay xëy ak ñun ci meneen mbir mu doy waar. Kaso bu camp pénal la fa ñuy tëj góor ñi. Yéen kaay bi nañu 2 weer a ngi nii détenu ya fa nekk du ñu xëy ndékki. Journal bi dañu yamul ci loolee de, ndax it am na benn détenu koo xam ne dañu ko faa tëj, dañu ko fekkeel yamba yamu ca. Am na koo xamante ne jiit ab détenu la, gars yi dañu ko bëggoon a siif, dañu ko bëggoon a violer. Loolee lépp journal bi dañu ma nga xewee ca kaso camp pénal bu Liberté 6 fa ñuy tëj góor ña. Li góor dëgg moom mu di wàllu lamb, foofee laa jëm ak sunu lamb. Yéenekaay bi di sunu lamb xëy def taxaw seetlu. Pape, jox ma yéenekaay bi ma xool la ca nekk. Ma ngoog Balla Gaye 2 Triple S, doomi Double Less ji. Yéenekaay bi di laaj ndax 22 fan ci weeru avril ca la déggoon roi des arènes, ndax foofee mu toog dana fa yegg, doomi dana fa yàgg. Kon doomi Double Less ji di xam le ne mën na fa yàgg, waaye yàgg fa du doon luy yomb. Ñu dem Bercy, su ma ko waxee xel dem ci 8 juin. Yéenekaay bi nañu bu beneen journal mu di Laas nañu bu weesoo combat Bombardier ak ki nga xamante ne ji moo di Baboy, Amadou Badiane ma ngay waajal beneen combat Lac de Guiers 2. Ne ñu ci Laas yéenekaay Amadou Badiane la mu bëgg mooy sama diggante ak Zos ñu bëre ko ca Bercy goge le 8 juin. Ma des ba léegi France ca Reims ak Stade. Yéene kay xëy ak ñun ci Pape Ndiaye Souaré. Ñu bëri di wax ne xaritu El Hadji Ousseynou Diouf la, El Hadji Diouf a koy xelal, El Hadji Diouf a koy moo am mooy ànd ak moom. Pape Ndiaye Souaré weddi na ko ba mu set wecc, nee na Diouf du sama xarit, El Hadji Diouf du ku may xelal. Xalaat yi fii laa ko soxlaa. Pape indi xët mu njëkkatu le sport. Yéene kaay bi ni mu koy defee talaata bu nekk, débat du mardi, li muy laaj moo di ndax kii di Mamadou Niang war naa mën a dellu si équipe nationale bu Sénégal am déet. Laaj naa leen ko ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal, mbokk yi di leen gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg. Incha Allah rédaction bi dana dellusiwaat 19h 20h. Ñu yendu jàmm.